Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen ñi may seetaan te di ma déglu, dafa am benn laaj boo xam ni dañ koo bëgg a indil tontu lu gàtt, mooy limaada xalaqana Allah? Lan moo tax borom bi subhaanahu wa taala binduñu? Borom bi nee na: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liyacbuduun. Binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Xam nga, ci aay bi Yàlla waxul ni binduma mbindaa foo ni lu dul ñu jaamu ma, wa maa xalaqtul xalqa illa liyacbuduun, waaye mu ne binduma nit ak jinne. Li waral loolu mooy dafa am benn jaam Yàlla boo xam ni bu mu lañ tuddee aam, wala nga wax ni mooy alqahriyatu wal mulk, mooy Yàlla daf cee gëtën jaam ñi, daf leen cee tënk, kenn mënu cee génn. Ngay jullit, ngay yéeféer, ngay bàyyi ma, ngay gàncax, yaa ngi ci biir jaamu Yàlla googu. Dox bi ngay dox, lekk bi ngay lekk, naan bi ngay naan, lépp dañ koy tuddee jaamu Yàlla. Waaye bi muy wax ni wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ci suuratu Zaariyaat, yim ci jublu moom mooy xaas alshariya, moom lañu tuddee jaamu Yàlla boo xam ni dañ koo légiférer, utal ko ay charte, utal ko ay ponk. Jaamu Yàlla boobu la Yàlla wax lu tax ma bind nit ak jinne, boobu moo tax. Boobu nag dafa am fu muy tàmbalee ci nit ak jinne, mooy buñ dee nekkee mu kallaf. Buñ nekkee mu kallaf, waxoon jàngaloon nañ ni la mooy alaamatu taklif ci doomu aadama. Waaye dina am ay gaar-gaar yoo xam ne dina ko gaar, dañ ko koy teggil, mooy bu feebaree feebaru xel, wala mu nelaw, wala mu fàtte, waaye bu yëkkatikoo da koy waraat ba keroog muy faatu. Borom bi nee na: wa'budu rabbaka xatta yatiyaka al yaqin. Kon ñiy tuddee nit ki dina am ay maqaamaat wala ay yu mel noonu bu yoo xam ni day nekk nitu Yàlla, yooyu daf koy teggeeku, wala moom ci xaqiiqa la nekk, ngeen nekk ci sharia, loolu baatil la, loolu wérul. Nit boo xam ni jaamu Yàlla du la war te yaa ngi dund, yaa ngi ànd ak sa xel, jaamu Yàlla googu amul. Beneen bi mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, dafa am nuñ koy defee jaamu Yàlla googu, mooy benn dafay sell ngir Yàlla, ñaareel bi dafay dëppook jëfu yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, borom bi soog la koo nangul. Kon aay bi lii lay firi ci tënk, wallahu aalam.